Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Waxtaan wi nag du gudd, waaye waxtaan moom bu guddee bu gàttee na am njëriñ. Mbooloo mi, nuyu naa leen. Kay, Allahu akbar. Seydi Alaaji Omar Ndaw, xutbu xawsu bi, sëriñ ñi, sëriñ si ko mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw Akunda Jàllo. Allahu akbar. Alhamdulilah, sant nañ Yàlla, sant nañ laahu bu baax. Ñu ngi dégg Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaw. Maa ngi bëgg a dugg ci thème bi, waaye maa ngi Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaw, damay bëgg a dugg, waaye maa ngi ci moom rek. Waaw kay, thème bi mooy alxaqlu wal fikra, xel ak xelaat ci diine, ci lislaam lay jàngal lislaam. Lan mooy xel ci diine lislaam? Xel mi lan la diine wax nga xelaat ci? Alxaqlu wal fikra, loolu mooy thème bi. Allahu akbar. Xam nga ne xel dafa am aslu, dafa am saahir, dafa am baatin. Aslu aqli mooy as sumtu, noppi. Bon xel a koy def lu tuuti lu tuuti lay wax, wala buy wax mu ne qawlan sadidan, wa qulu qawlan sadidan. Baatinul xel mooy kitmaanu sir, nëbb secret. Ku am xel boo ko joxee secret da koy nëbb, du ko feeñal. Saahir aqli mooy iqtidaa bi sunna sayyidina Muhammad, ngoroy sunna yonent bi, loolu mooy saahir aqli. Léegi nag ma dem ci lan mooy xel. Dama wax saahir bi, wax baatin bi, wax aslu bi. Xel ci boppam moo di lan? Day wax déglu, dañu déglu, bàyyi leen rek, tekk la ñuy def. Waaw, Sidina Ali kooku mooy baabul, mooy baabu maarif. Ñu di ko wax ana madinatu ilmi wa aliyu baabuha, mooy dëggu xam-xam. Aliyu moom mooy bunt bi. Aliyu mu ñu jàngal lan mooy xel. Sidina Ali mu ne xalaqalaahu aqla min nuurin maknuun. Mu ne Yàlla moo bind xel ci leer boo xam ne daf ko bind pare, tas ko, pakate ko, denc ko. Fa jaale ilmu nafsu wal fahmu ruuxu wa suudu raxsu wal xayaa aynu wal xikma lisaanu wal xayru samcu wa rafa qalbu wa rahma sadru wa sabru bannu. Lu muy xel? Mu ne xel Yàlla moo ko bind ci leer, kaste ko, pakate ko, denc ko. Mu ne xel dafa mel ni jëmm. Mu ne xam-xam mooy bakkanam, fahmu mooy dëgg mbir, loo muy ruuxu. Mu ne suudu, dëddu àdduna, moom mooy boppam. Suudu, ñu ni suudu ñetti xaraf la, wax na ko za ha daal. Bu dee daara ñu ne racine, ne xalkubeer, ne deel, mooy suudu, ñetti xaraf la.
Tarku siina, tarku hawa, tarku dunya, lu mooy suuda. Mu ne wa suudu raxsu wal hikma lisaanu wa man uti hikma faqad utiya xayran xayran kasiran. Wal xayru yiw sam'u mooy noppi, noppi xel. Wa rafa ñewete xalbu mooy xolob xel. Wa raxma yërmaane sadru mooy dënnëb xel. Wa sabru muñ bannu mooy biirab xel. Kon xel jëmm la am. Allahu akbar. Xel day dégg, xel dafay yërëm, xel dafay gis, xel dafay yëg, xel dafay muñ. Yàlla bi bindee xel, xam nu ko wax? Takallam, waxal. Xam Yàlla bi bindee ruuxu, lu mu wax ruuxu gi? Xanaa bi bindee xalamu, lu mu ko wax? Uktub. Lu xel bi wax? Maa aktubu. Mu ne ko uktub maqaadira kulli shay. Dafa ne xel bi nga bindal, mu ne ko lu may bindi? Mu ne ko bindal lépp lu ma dogal. Waaye xel bi ko Yàlla ne waxal, takallam, waxul Yàlla lu may wax de, waxul laaj ko lu may wax. Xam lu wax? Alhamdulillah. Dafa sant Yàlla moom xel. Allasi zalla kullu shay'in bi hasati subhanahu wa taala. Mu ne maa ngi sant buur boo xam ne lépp dafa toroxlu, lépp mu ngi tëgg, lépp mu ngi suuf Allah subhanahu wa taala. Sakaral xalq du foofu fadaraha ci jëli mu ci jëlilu, buntu jëlilu. Yàlla si yomono mu ngi waxtaan jëlilu, mu ne Yàlla moom bésu lépp, bésu lépp, not lépp. Xel nag foofu la sant Yàlla. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi xam ne lépp daf ko toroxlu, moo bésu lépp, not lépp, Allah subhanahu wa taala. Zalla kullu shay'in bi hasatihi. Yàlla ne xel, Yàlla mu ne waat, mu ne wa izzati wa jalali, maa ngi waat sama màgg, sama tedd ni man Yàlla. Maa xalaqtu xalqan a'azza minka alayya. Bindu ma mel ni mbindeef mu la gën a sell ci man, man Yàlla. Li ma bind yépp xel mu ci gën a sell. Yàlla ne ko wala askantuka, du ma la dëkkaloo illa fi ahabba xalq. Ndare man jaam ñi ma gën a sopp, doon leen a bëgg, laa leen dugal ci seen biir, nga ànd ak ñoom. Ñooñu ñaan ñu mel ni si laaji moom yaa ngi dégg mu ne wan naji nii muhsinan xaqli wa maarifati bi leen wasfi. Mu ne Yàlla na ma musal te may ma xel mu set, xel mu sell. Mu ne laa yanbaghi li aqilin an ya'mala illa li tahsili sawaabi fudila. Ibnu Mubarak dañ ko laaj ne ko maa xayru maa utiya, li lan la Yàlla joxe li gën, Yàlla li may may lan moo ci gën? Mu ne alxaqlu xel. Mu ne bu xel xamut, mu ne teggin. Mu ne bu teggin xamut, mu ne noppi, tey sa làmmiñ. Soo ko mënut, nga xam ne ku baax taxaw moom di gisoo moom. Soo ko mënut, foofu moo ko xaj dee léegi moo gën ci yow. Xamoo teggin, te yow sa làmmiñ, xam ni ñu baax ñi, fa mawtu xaajib, dee moo gën ci yow. Ndax boo deew da nga dajee loolu toroxal ci àdduna. Xam ne nit ñi ñetti façon lañ: rajulun wa nisfu rajulin wa rajulun la shay. Góor piir ak genn wàlli góor ak ku tekku dara ñoo fi nekk. Ñu ne lan ne rajulu? Ñu ne arajulu mooy axaaqilu, ki am xel, ko muy góor piir mooy ki am xel. Ñu ne genn wàllu góor mooy lan? Mooy man la xaqal lahu walakin yushawiru al uqala. Amul xel waaye mu ngi ànd ak borom xel yi. Ci du dara mooy amoo xel te ànd ak borom xel yi. Man la xaqala lahu wala yushawiru al uqala. Amul xel àndul ak borom xel yi. Yow doo tekki dara, sa dara du dox. Soo amul xel da ànd ak borom xel yi. Boo xamul xel ànd ak borom xel yi, mu ne ko laa shay, mën a doxal dara. Alquran nee na inna fi zaalika la zikraa liman kaana lahu qalbun. Ñu ne qalbun boobu ay xaqlun, xel lay firi. Ibn Abbas ko wax. Kon mbokk yi, xel Yàlla nga ko dénk nit Yàlla yu sell yi. Ku amul xel doo jege Yàlla, ku amul xel doo nekk muttaqi. Seydina Mor wax na ko, mu ne borom xel dëgg mooy al muttaqi yi, ki ragal Yàlla, mu ne kooku moo am xel. Ki weddi Yàlla mooy kan? Mooy ki ñàkk xel. Boo jàppee xam na xel, amul xel, parce que xel mi fu mu ko jëmee safara, loolu du xel, lu dof la. Xel piir Al muttaqi, ku ragal borom subhanahu wa taala, ku muy xam xel. Moo tax Alaaji Mondo mu ne wante tadon wante daayin li si xàqalin. Yàlla yaa xoote koo xoote koo xoo li si xàqalin, borom xel. Yàlla soo dof yi wante daayin li si xàqalin yukallifu ilal huda muhsin. Yàlla yaa xoo borom xel yi, teg leen ci siraatal mustaqim yi jub, tegu ci alquran karim. Waaye ko am xel bokk. Kon attaqiyu alxaqilu bi maana attaqiyu, ki am xel mooy ki ragal Yàlla. Seydina Muhammad dañ ko wax ne kan moo dàq jaamu Yàlla? Mu ne ki am xel. Ñu ne kan moo gën a xam? Mu ne ki am xel. Ñu ne kan moo gën ëpp ngëneel ak ci gën ci nit ñi? Mu ne mooy ki am xel. Ñu ne ko yaa Rasulullah, xel, ñu ne ko xel mu yaakaar mooy ku ñaw, comme ni ko gars yi waxee rek, ku xereñ. Mu ne loolu mataaw dunya, maanaam poñetu àdduna la. Borom xel dëgg mooy ki ragal Yàlla. Xel du lu xel, borom xel du fi ko foo, du koy liggéey ay bagage teg, déedéet. Aqilu al muttaqiyu rabbahu subhanahu wa taala mooy ki ragal boromam, ku am xel. Mu ne muy ne salika lamma tax yaa dunya wa qaala al muttaqi allasi yattaqi rabbahu, al aqilu al muttaqi allasi yattaqi rabbahu. Ki am xel mooy ki ragal Yàlla boromam subhanahu wa taala. Kon xel loolu la. Léegi nag xel mi la Yàlla jox, loo ci war a xalaat lan la? Ndax da nga war a xalaat àdduna rek? Déedéet. Am na fu lislaam ne xoolal fële, ku fay fan juróom la wala ñeent la. Bi si njëkk mooy al fikra fi ayatillah, ñu xalaat ci kawteefi Yàlla yi subhanahu wa taala, wa alaamaat, ay mandargaam. Mu ne loolu fu mu jëmee? Al maarifa billah, daf lay xam la Yàlla. Kawteefi Yàlla yi soo wet xalaat dafa yóbbu ci marifa. Xam nga marifa dafa am ñett: dafa am marifa bi kitaab wa sunna, am marifa kasfa suufi, am marifa ismullahi la sun kabir. Ñetti marifa la. Ci xam marifa ci sunna mooy loo mooy tawxiid, mooy al wudaaniya. Tawxiid marifatu wudaaniya mooy xam Yàlla bil kitaabi wa sunna. Ci xam Yàlla ci kasfu muy al fardaniya, koo gën a foor. Ci xam Yàlla ci lësab, dañ ko sol lësab dama xam ko wala xeer. Mu ne booy xalaat ayatullah, kaw te fi Yàlla yi, dafa la yóbbu ci marifatu billah. Wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafi alsinatikum wa alwanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin. Dafa bokk ci kawte fi Yàlla yi ñu xalaat bi li Yàlla bi xalaat ñun ni ñu utee suñ melokaan, ci ñuul, kii xees, ci di làkk li, ci di làkk li, ixtilaaf alsinatikum wa alwanikum. Yàlla mu wutale làmmiñ yi, mu wutale melokaan yi. Ñu xalaat ci loolu, ñu xalaat asamaan, xalaat suuf. Qaamat samaawaatu sab'u bilaa xalali bi quwwatin nag, wa tarabal bahru wal ardaatu saakinatun bi quwwatin nag. Ñu xalaat loolu, Yàlla bi ni gi bind asamaan, tàllal ko bila amadin. Tabaraka lasi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allasi xalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafuur, allasi xalaqa sab'a samawaatin ma tara fi xalqi rahman min tafawutin. Loolu laa soxla. Ma tara fi xalqi rahman min tafawutin, farji'il basara hal tara min futurin, summa irji'il basara karratayni la wax, yanqalib ilayka basaru xaasi'an wa huwal hasiir. Loolu Alaaji ma doon na xama samaawaatu sab'u bilaa xalali, asamaan bënnut, asamaan nottut, asamaan sennut, bilaa xalali bi quwwatillaahi. Ñëpp xalaat loolu, xalaat asamaan ki ko bind kan la? Allahu. Ni mu téye lan la? Bilaa xamadi. Ñëpp xalaat loolu. Ñu xalaat wa tarabal bahru, géej gi ni mu yëngatoo du dóor, muy wax wa tarabal bahr du dóor, du dina tew, ngay dégg coowal géej. Soo demee ci tefes yaa ngi koy dégg. Loolu mu tarabal bahr. Ñu xalaat wa tarabal bahru wala ardaatu moom saakinatu. Mu ne boobu suuf saa ngi dal, géej gi nga yuuxu, géej gi coow, mais suuf si mu ngi Mu ngi dal. Yàlla moo def loolu yëpp bi quwwati llaahi. Yàlla kattanam moo tàllal asamaan, kattanam moo yëngat géej, kattanam moo dalal suuf si. Ñu xalaat loolu bi ayati llaahi wa alaamaati ak mandarga. Suñu xalaatee dafa yóbbu ci moo rafeti billah. Waaw, ñu xalaat loolu, loolu fikira la. Wax na la suuf, ñu ne suuf ñaata la? Juróom-ñaar: firaasan, qaraaran, ratqan, bisaatan, mihaadan, saata sad'i, kifaatan. Allazi ja'ala lakum arda firaasan. Am ja'ala arda, aman ja'ala arda qaraaran. Aw lam yara llaziina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan wa ja'ala lakum arda bisaatan. Alam naj'al arda mihaadan saata sad'i wal arda saata sad'i. Alam naj'al arda kifaatan. Mu juróom-ñaari suuf. Ñu xalaat foofu, xalaat asamaan, xalaat géej, xalaat ñun Yàlla, Yàlla mu ñun wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Ñun xalaat loolu ndax ñoo am marifatu billah. Xel mi foofu la war a dugg, war a dugg feneen. Xalaat loolu kawte fi Yàlla yi ndax ñoo mën a am marifatu billah subhanahu wa taala, mu mën ko wér jàmm. Waaw, wax naa ko fi suuf, ñu ne suuf juróom-ñaar la, wax naa ko. Suuf bu ne xam naa bindee ñu fa ne, xam naa leen. Waaw, juróom-ñaar suuf, suuf bu ne ña fa Yàlla def, bind fi Yàlla ya fa ne, xam naa leen laa wax, maa ko wax, xam naa leen. Juróom-ñaar suuf yëpp xam naa leen. Su mu ci duggee damay jël tem, waaye xam naa leen, maa ko wax. Neen xalaat foofu bay àdduna si amul solo. I'lamu annama al-hayaatu dunya lan la? La'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasuru fil amwaali wal awlaadi. Loolu la, amul solo. Ñun xalaat Yàlla, xalaat kawteef yi, ndax ñu am marifatu billahi subhanahu wa taala. Taarifuuni qabla an ta'buduni. Nañ xalaat Yàlla ci ay melokaanam. Benn bango. Ñaar bi mooy al fikra fi ala ilahi. Ñu xalaat yi xéwal yi, les kawte la, li xéwal Yàlla ci ñu war a xalaat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ñu xalaat xéwal yi, yatawallu mina mahabba, mahabba. Ñu xalaat xéwal Yàlla yi daf ñu yokk bëgg Yàlla. Suñ xalaatee kawte fi dañu yóbbu ci marifatu billah. Suñ xalaatee xéwal yi daf ñu yokk bëgg Yàlla. Ñu xalaat xéwal Yàlla yi. Xoolal xéwal gi kenn ku ne tey, macha Allah. Yàlla wax na ko ci hadiis qudsi: yaa ibaadi kullukum haarin illaa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Yaa ibaadi kullukum daalun illaa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Yaa ibaadi annakum tuxti'uuna bil-layli wa nahaar wa ana aghfiru zunuuba jamii'an fastaghfiruni aghfir lakum. Yàlla ko wax: yaa ibaadi kullukum jaa'i'un, da ngeen xiif, illaa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Ñu xalaat xéwal Yàlla yi ndax ñu mën a am mahabba billahi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne al fikra fi ala illahi wa ni'maihi yatawallad minha mahabba subhanahu wa taala. Wal fikra fi wa'dillahi wa sawaabihi. Ñu xalaat Yàlla li ñu dël ëllëg yawmal qiyaama. Ñu dee ba di jàng li ñu dël àjjana, ñu xalaat àjjana. Àjjana neex na de. Si moom wax na ko de, mu ne ni'amuha fi gaayati taksiri wa gaayati tahsini wa tanwiri wa gaayati dawaama wal xalaawa wa dayfuha fi gaayati talaawa wa shartuha taqwa lil wududi wal iqtidaa bil xaamidi al mahmudi tabibuna maahir soo dawaa'i hakimuna dalla ala al adnaa'i muqarribul habbi ila al qudusi mutahiru najasati nufus. Sidi Alaaji moom moo ko bind. Loolu mooy àjjana. Ñu xalaat loolu, ñu xalaat àjjana ci wa'dillahi wa sawaabi. Xam lu ñu jural? Yatawalladu minha raxba fi taatillah. Dafay tax ñu gën a xeñam topp Yàlla, ndax ëllëg ñu dugg àjjana. Ñu xalaat foofu, bàyyi yeneen xalaat baax. Yàlla wax na ci Alxuraan: jannaatu adnin yadxuluunaha yuhallawna fiha min asaawira min zahabin wa fidda wa min zahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiha hariir. Pare mu inna labraara lafi na'iim. Neen xalaat li ñu Yàlla dëxal ëllëg yawmal qiyaam, ñu war ñu koy xéwalee ndax ñu mën koy topp, ñu am raxba fi taatillahi subhanahu wa taala. Ñetteel bi mooy wal fikra fi wa'idillahi, ñu xalaat tëkku yi, duma yi.
Duma yi la am laa la jahannam. Ñu xalaat loolu itam, jahannam ñu xalaat ko, safara ñu xalaat safara, tëkku yi, waaw, tëkku yi ñu xalaat loolu fu mu la jëmee. Yatawalla mina rëhba, te def na raxba, bokkuñ ak rëhba. Raxba xayin la, rëhba xalkubeer la. Rëhba ci muxaalafa, nga tiit, tiit wuteeg Yàlla subhanahu wa taala. Doo wuteeg Yàlla mukk, ndax ba xalaat safara doo wuteeg Yàlla. Soo xalaat àjjana da nga bëgg Yàlla, da nga xelam topp Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom xalaat foofu mbokk yi, xelam bi foofu lay xalaat. Ayatillaahi ci lay xalaat, ala ilaahi ci lay xalaat, wa'dullaahi ci lay xalaat, wa'idullaahi ci lay xalaat. Ñeenti xalaat yi la jullit war a xalaat. Bu xalaatee leen seytaan ngëm na ko ci xol yëpp, nañ ko dugal fii ci kawte fi Yàlla yi, ci xéwal Yàlla yi, ci tëkku Yàlla yi subhanahu wa taala. Mbokk yi, si laa jamono lu mu wax ci xalaat, mu ni itaalatul fikrati fil mamaati wal qabri ma fihi min al xaalaati. Waa jamono ndaw mu ni itaalatul fikrati fil qiyaama am kunya ahwaali al muqaama. Mu ni tafakkurun fi darakaati naari wa harriha maqaafat al qahaari. Mu ni tafakkurun fi darajaati janna kusura wa hura minna wal minna. Wala jamono ndaw mu ne ñu xalaat ëllëg yawmal qiyaama, taxawaay boobu nañu xalaat dana am. Waa na saata aatiyatun yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Zamana seen këf Allah yub'asu qul balaa wa rabbi la tub'asunna day summa latunabba'unna bima amiltum wa zalika ala llahi wa ala llahi yasir. Ñu xalaat loolu moo tax suñu ma doon itaalatu fikrati fil qiyaama, ngeen xalaat yawmal qiyaama bu ñu ko fàtte, déegaag dekki gaag mbirum bàmmeel ak hisaab baag ne ko xalaat. Xaji ma ndaw ko fil mamaat wal qabri wa maa fii min xaal. Ñu xalaat xabru bi ak la ci xaalu xabru na muy lëndëmee ci saa ngi jafane malaaka yi lay laaj. Mun ñu xalaat foofu. Alaaji Omar Ndaw moo ko ñu ko fàtte, waaye ko xam rek Alaaji Omar Ndaw sa xel dana dal foofu, dana dal ci xabru bi, dana dal boo dekkee, dana dal keroog yom la xiyam, dana dal sa xel, dana dal ko xam rek Alaaji Omar Ndaw moo ko wax de muqarrabina ila rabbi rek, bu jógee rek muqarrabina ila rabbi wasafati usul maqaba wala xisaaba loolu bi wala lawmun wala xadabun wala uqubaat wala halaaka wala mboxtu wala wajul wala fadihaat. Waaye neen xalaat nag bis boobu, neen xalaat ñu ko fàtte. Xalaat gi baax na, ndax xalaat gi dafa lay yokku rëx ba nga tiit ci uuteeg sa borom. Xalaat àddina dafa lay topp rax ba nga am xememte ci taati lay nga topp Yàlla. Xalaat xéwal dafa lay dugal ci nga sant Yàlla, te Yàlla wala in sakartum la azidannakum. Boo sante xéwal gi Yàlla dolli la. Kon neen sant xéwal, neen xalaat xéwal gi, neen xalaat kawteef gi, neen xalaat àjjana, neen xalaat safara. Jullit loolu lay xalaat. Ñu fàtte loolu, ñu fàtte lañu sant. Alaaji Omar jàng nañu mbokk yi, loolu laa indoon pour fàttali ko jullit ñi, fàttali sama bopp qabla kulli shay, ndax li jàngale Seydina Muhammad, jàngale Alquran, jàngale Seydi Alaaji Omar Ndaw, jullit ñëpp la ko fàttali. Man maa ci jiitu, man Muxtaar Ndaw maa njëkk a fàttali sama bopp lii, maa ko fàttali sama bopp. Muxtaar Ndaw xalaatal ci lii, Muxtaar Ndaw xalaatal ayatullahi, Muxtaar xalaatal ala illahi, Muxtaar xalaatal wa'dullahi, Muxtaar xalaatal wa'idillah. Xalaat ko, maa ngi koy xalaat. Xalaat leen fii ñëpp ndax ñu mucc. Bu ñu fàtte loolu, bu àdduna bi neex dañu fàtte loolu, bu ñu ko fàtte, su ko fàtte torox. Ngeen xalaat Yàlla, ngeen xalaat kawteef yi, ngeen xalaat tëkku yi, ngeen xalaat xéwal yi. Loolu muy diine, duñ ko fàtte. Fàtte ñu ko sax, waaye damay fàttali rek. Xam naa fii kenn fàtte fi Yàlla, ndax li Yàlla tax ñu dajee fii, kon fee tax kenn fàtte fi Yàlla. Mbooloo mi waxtaan waa maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi jeexale fa ma commencé woon, muy xutbu xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kooku muy sëriñ si moom la maa ko wax. Moo fekk sëriñ si yëpp ñëw fees tat Sénégal. Nga liggéey ba dem sa xalifa taw liggéey dem mu doog a ñëw. Kër goo dem ñetti xalifa ba mooy muur mi Alaaji Omar ci saaye da ko nday jàllo mu ñëw fàkk ba mu nopp ba mu set, moom bopp moom mu fàkkal boppam toog, fàkkal gaa yi ñu toog, moo ko def. Dafa fàkk toog, fàkkal ñeneen ñu toog, Seydi Alaaji Omar moo ko def, mu xutbu xawsu mooy sëriñ sëriñ si moom la. Bu ko fàkkal kenn, kum tarbiya ji kenn, kum toppoon kenn, illa Seydina Muhammad. Moom nee na sama déet Yàlla mi def jaar fi mi def la wax mi def yàgg mu sàqar mi ñaari yoon ni illa Rasulullah, ni kuy kuy mu ni illa Rasulullah képp mooy suñu imam, du kenn pour Seydina Muhammad. Moo ko tarbiya, jox ko ndigal mu tarbiya jaam yi. Wax naa rabbi aswaqan wa tarbiyatan min ismi hibbika yaa rauf. Moom la muy sëriñ ci la jokk li rabbi tawasaltu bi xëy bëri yëtin yunti bi la, du kenn, Seydina Muhammad moo ko yar. Wa rabbika rabbika yaa rahmaanu saa adabin bi yadi hibbika yaa rauf. Comme Seydi Hadji Omar Ndaw mooy suñ sëriñ, mooy suñ maam, mooy suñ baay, mooy suñ lépp. Seydi Hadji mooy baay ñëpp. Ku bi di jeexal nga képp ko laa ilaaha illa Muhammadu Rasul, Alaaji Omar moo sa baay. Kuy wax laa ilaaha illa Muhammadu Rasul, Sëriñ Omar Ndaw sa baay la, moo ko wax. Loolu moo ko wax ci mbaar mi, ñëpp ko dégg. Ma ngi nettali ko, seen baay lañ, mooy suñ baay, mooy xutbu xutbu, mooy Alaaji Omar Ndaw. Neen sant laahu ñun ñu ànd ak Alaaji Omar Ndaw. Soo bàyyi sama sëriñ wax na ko Sidi Muntaxa, mu ne xëy bu ngeen gisoon ñu ànd ak Alaaji Omar Ndaw, dañu ne te dee dem yoonu xiyam lañ fa nekkee, xëy bu ngeen gisoon loolu wax na ko fi ci mbaar bi, xëy bu ngeen gisoon kuy jàppale ba ñu gis ñu ñëpp dañ gën laa sowaat. Sama bay wax na ko ci mbaar bi ñëpp. Waaw, sëriñ baa ngoog, sëriñ baa ngoog, soo ne ko xay dara baax na Alaaji Omar Ndaw. Waaw, bon sëriñ bi baax na, loo wax baax na, bon ku tedd gi baax na, zone imam bi baax na, bon xutb bi baax na, bon saali bi baax na, te wala nii saalihat soo ne kabir baax na, bu saa kabir moo ko bindi, kabir la, saaliwu la, xutbu la, xawsu la, murabbi la, moom Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaw, du moromi kenn, maa ko wax, du seen morom, maa ko wax, du seen morom. Alaaji Omar Ndaw du moromi kenn. Waaw, du seen morom, mooy xutbu xaw Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaw, wala ma ñaa ko ñu ne lëngoo kooye ma kay, balaa ngeen lëngoo seen bagg dañooy waaw kay tuuti mel ba boo nekkee tungu ni kii nekk ci kaw ah du sotti. Suñu waay jàngoo moom nag xutbu xawsu la, ko xam nag moom ñi yii dañ ne ci yow da nga am fit, da nga dëgg, da nga jub. Alaaji Omar Ndaw ko xam nag moom da nga am fit, da nga jub, da nga dëgg. Lu mu màndarga bu lëw yow inoo lay xefa la deyal mu sunum Yàlla nag moo ko wax, du mu yónni ko ragal ku tàppet ba ko. Da nga jub, da nga dëgg, da nga am fit, àgg fi gaa yi àgg. Waaw, mu ngo gàmmu gàngo. Jërë ngeen jëf, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, may bàyyi xel ñëpp. Kenn ku defal nekk soo yëgee ba yëg suma xol mu ci yow. Man amu ko ma bañ, amul yëgu man loolu la yëgu, dama yëgu loolu, dundu ma loolu, ay adaawa yi dama ko dund, dundu ma ko. Ko xam xamoo ko de, waaye man dundu ma loolu, jigéen naa ko bu yàgg. Sama bàyyi suma si moo def suma xol bu yàgg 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 yàgg. Bu ma nekk maa ngi toll ni jàng ci daara yi. Keroog ba may traité Cheikh Ahmad Tidiane, maa ngi jàng xam-xam ñëpp si ma. Sama bàyyi suma sëñ Sidi Muntaxa mu gis mu jox, moo jox dem ci armoire bi, wax ci benn téere jox ma ko, jox ma téere bi, jox ma kurus. Ne ma lu ci ne may naa la ko, soo ñu see ma jox sa lijaasa ba ma ci daara yi. Yàlla sura moo bi téere bi rek gis benn ñaan. Xam nga ñaan de lan la? Moo xool ma bàyyi ko ñaan bi daal mu ngo waa kay mu ngëb ko rek, waaye gis naa ko de, alhamdulilah rabbil alamin. Wax ko fu looy xalaat, looy ragal, koy noonu kan la amut.
Foofu la man nag, ma ne leen man foofu laa nekk, foofu laa toll. Ku xam maa ngi foofu, ku xamul maa ngi foofu, boo yëgee maa ngi foofu, boo yëgul maa ngi foofu. Ñu ma bañ nit, loolu dama ko ñemewut ndax fi mu toll moo tax. Waaw, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, maa ngi baax làq ñëpp, maa ngi baal làq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ma ñaan, dama ko ñaan rek nag te Yàlla tax. Asalaamaaleykum.